Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wasalaamu ala xayri anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillah. Wal asri inna al-insana lafi xusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mënu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre lislaam ak ci yoon wi, yoonu murit. Di sant kon borom bi ci jàppandil bi ñu jàppandil loolu, xiir nu ci, ndax nit lépp lu mu dugg te jéem koo xam ba xam nam cay duggee, nam cay nekke, lam cay jëfe, xam teggin ya bërëb ba laaj, mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll. Ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu mu dugg jële ca njëriñ la ca nekk lépp, te bu ca duggee te àndul ak loola coono la cay am, borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola. Lu ma tax kon loola lu ma tax xam la. Sëñ bi daf koo bind, daf koo melowoo, bind ko, santaane ko, xamle ko ba mu leer. Mu di melo yu jullit war a melowoo, loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof, lu ñëpp nekkee, loo xam ne daanaka soxla wala waxtaane fekk sore na ak loolu. Mooy di gën a diis te gën a mat a jàng, gën a mat a xam, mooy melow jullit bala ngay agsi ci melow taalibe. Ndax ak taalibe ci biir cadre lislaam la nekk. Bu lislaam ji taxawul, taalibe gi du taxaw. Taalibe gi it dafa am melow mu laaj, te melow yi dañ ko war a xam, jéem ko melowoo. Moo di jikko ju rafet, mooy melow xol, melow xel bi melowoo ba nga xam ne leer gu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn. Ay wu jóg tey lor nit ci addunaam, di ko lor ci sukkuraat, di ko lor ci traayu bàmmeelam, di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak texe gu deppetoo, nekk ci sàggane loolu la. Mooy alxuluqul xasan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yomal qiyaame. Gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance, te nee na moo gën a diis ci li muy peese ëllëg. Moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee. Ngeen li jàngee Nahjul tudd na ko téere bi, Nahju Qadaa il Xaaj, ngeen gis ne teggin rek la sëriñ bi di jàngale. Xam leen ne ci bopp bi rek lépp lu ñu dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu. Boroomi teggin ku jege Yàlla la, ku jege yonent bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Ku amuli teggin lépp lu mu dugg Yàlla du barkeel loola. Te ki nga xam ne amuli teggin ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. Kon defe naa ne teggin mooy li gën a rëy. Sëñ bi nag daf koo jàngale façon jàngaleen wu nekk, ñi mu ko doon jànge mu topp leen, di leen sàmm, di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. Saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi manqué na. Ndax yara ci jiitu ak teggin, Alxuluqul xasan ji ma waxoon mu di jikko ju rafet. Li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon, nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko, lu diis la ëllëg bu ñuy peese yiw yi. Ku la wan gannaaw nga jéem a jokkoo moom, def ko mbokk bu dee jullit. Ku la xañ nga jéem koo may, nekk di ko bari njëriñ ci ñi la wër, ndax ki bari njëriñ donte yéefar la it suñu borom du ko lakk mukk. Kon loolu am solo la. Bokk na kon ci meloy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo béréb bi nga nekk ak li la wër, ñi ngay jëflante, ñi ngay dajeel, ñi nga dëkkal. Teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm, sa jëmm ji teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbalee ci set, sa jëmm set, li ngay sol set, fi nga nekk set, ngay nekk ku saxoo turu Yàlla, tàmmal sa lamiñ bi wax ju rafet, wax yiw. Sëñ Tuubaa nee na: wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidi lwara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana. Na nga tàmmal sa lamiñ wi wax yiw ju rafet, bu ko defee da nga texe ci sababas lamiñ wi, te daañu la fegal bépp ay, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba na ngay wax wax ju rafet wala nga noppi. Bi nga tàmmalee sa lamiñ wax ju yiw, tàmmal sa jëmm ji saw doxiin, sa waxiin, saw nekkiin, nga melowoo melowoo xam ne foo nekk du ñu la xeeb, du ñu la yàpp, du ñu xeet, du ñu yàpp xeet wa nga bokk, du ñu yàpp dëkk ba nga bokk, du ñu yàpp diine ji nga nekk. Ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe. Ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi, ku ko gis xam ne nit ku mat a ngi, ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko, def na ci moom dara. Bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaral boppam radiallahu taala anhu, kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo, barki démb rek laa ko doon wax, doy na lekkoon. Boo jaxasoog moom da nga jóge ci melo woo xam ne mooy melow coono ëllëg, mooy melow tiis bis penc ba, dem ci melo woo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira. Doo sonn ci barsàq, doo sonn sukuraat, doo sonn ci taxawaayu bis penc ba. Mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp, am teggin yu mat sëkk, am yar boo xam ne ak woyof, yéene ñëpp jàmm, li ñuy wax rëy sori leen, li ñuy wax añaan rëy sori leen, li ñuy wax soxar sori leen, loolu lépp sori leen. Bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la, yemu ca ne it murid la, fu mu dem war na nekk royukaay. Te loolu li koy waral, kenn judduwul sotti, nit ku nekk am nga sas wala Yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko. Nit du sàggane boppam. Boo tàmbalee ci farlu ak roy, ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy, ku muy roy, ku muy seet. Fu mu toll war naa am ñi nga xam ne war naa am kilifa, fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam, war naa am ay royukaay. Royukaay benn ngay dund ak ñoom, di leen gis, di roy ci ñoom. Boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet, doo ko tane woon ci geneen wet it, wet gam la tane nga jéem koo roy, loolooy tax a mat ba mel ne moom. Tax sëñ bi nee na: fa laysa alal majdi wal makramat ida jitaha xaajibun yaxjubuk, ida ajabatka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk, minhu maa yuxjibuk. Bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci meloom, na nga jéem a roy roy lu ko rek. Amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg. Na mu mel boo ko tàmbalee te wéy ci rek dana àgg. Bu ko defee taalibe bi, murid bi du dund dundu baahima. Dundu baahima mooy boo soxlaa lekk, boo xiifee fexe loo lekk, boo maree fexee naan, boo gëmmentoo fexee nelaw, boo sonnee fexee noppalu, boo ñàkkee fexee am, boo dencu dara fexe loo denc. Loolu ñu bàyyi ma yëpp, ndax bàyyi ma yi duñu xiifee bëgg a lekk, dañuy fexe lu ñu lekk, duñu maree fexee naan, duñu Damay fexe noppal buñ gëmmentoo. Ku koy def bu ëllëgee, waxuma la taxawaay, waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon, doo añ, doo reer, doo ndékki, te loolu la dara jaru ko. Gannaaw nit ki fii ci àdduna bi lay liggéeye ëllëgam, te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu Yàlla lay doon. Faral nañ koy wax loolu, bu lekkee lekk gi jaamu Yàlla lay doon, dañ ko ciy bindal tuyaaba joxuñu fenn, mu naan noonu, mu sol yére noonu, mu nelaw noonu, mu waxtaan noonu. War naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu, bu ëllëgee mu am lu ne gàññi lu dul jeex. Ndax ëllëg kat nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melo ñuy dekkee. Ñii ngi dekki sañse ba jekk, dara du leen manqué. Ñii dekki am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana, waaye simis la ñuy sol. Ñii mel na ci misaal sous-vêtement la ñuy sol. Ñii tubéy kese la ñuy sol. Ñii duñu am dàll, duñu am mbaxana, duñu am tubéy, dañuy ngembu. Ñii xaawuk fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree. Kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal, bul fàtte sa ëllëg, bu la tey fàtteloo ëllëg. Li nga xamee ni kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci yar ba kenn du leen xeeb, kenn du leen yab. Ndax boo fexee ba ñu yab la wala ñu xeeb la, xeeb lu nga diine ji nga nekk, xeeb lu nga réew ma nga bokk, xeeb lu nga itam xeet wi, xeeb lu sa bopp. Loolu lu ñu war di dindi la. Li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wattu sa moroom lu jafe la, ndax sa boroom ku bari yërmande la, bari na njëggal, daan ko waxtaane. Mën nga ko tooñ mu jéggal la, nga def jenn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp. Sa moroomum jaam ñi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ca bis ba, la mu am doyu ko mu jaaxle, ku ko ameel bor du la ko baal, daf lay fayu de. Loolu moom na wóor. Faral na nuy laa biire naan ku bëgg xaq yi ñu lay topp wàññi ko, na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee jenn jaamu Yàlla, nga ñaan ñaan goo xam ne da nga koy yéene ñi nga ameel xaq ñépp, mu féete ci xaq jooje. Moo xam fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi, nga yéene leen ko. Ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte. Xar mi saxoon béjjën mbëkk ki amul béjjën fii, bu ëllëgee ki amuloon béjjën lañuy saxal béjjën, kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon ba noppi, ñu soog leen a jëri ñu def suuf. Te nañu doom aadama du doon jihaar bañ rey ko ci yoonu Yàlla, suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaar bañ reyati ko ba muy ñetti yoon it, feek bor a ngi ci baatam du dugg àjjana mukk, du jéggi siraat te fayul bor ba. Te li mu ko fas yéenee faye kat mooy la mu jaamu woon Yàlla, wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaar ñoom tooñoon. Gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet, ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi ajjuma gu nekk, guddi altine gu nekk, jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ka ko. Fekkee ne jaam bu xam boromam nga, da nga rus te da nga xalaat loola ba nga ko daataan def. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko won seeni jëf. Bu jant sowee daañu ko ne yow yonent bi day kii bokk ci sa xeet wi lii la yendoo jëf, wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf. Sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji day lii la jëf. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ngeen di rafetal seeni jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seeni waajur yowmal xiyaam, ndax lu ngeen jëf daañu leen ko won, te ña ca ñi ñu dendal daañu ko gis. Jëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne lii muy jëf kat, béréb bi muy jëfe lii dana ko seere ëllëg, cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg, bis bi ci boppam dana seere ëllëg lii ngay jëf ni ci man la ko defee woon, jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li. Boo dee sàmmonteeg moom, bu ëllëgee boo fi jógee, waxtu wu ñuy rocci ruu gi, malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bu ñu nekk ak niñ lay bëggale ba nga jàlloog loolu lépp, bu ñu nee teeñu laa delloo àdduna nga dundaat ne Yàlla tere mukk. Àdduna jooju nga xam ne ay tiisi kese la, ak i soxla yi lay jaaxal, ak i tawat, ak xuloo xeex, ak bañante, Ak coono ak ñàkk, bëgguma caa dellu, sarax leen bu leen ma ca delloo mukk. Moo tax fi ne man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Ku bëgg a dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow yow it ëllëg ba teral la. Jëmm jooju janloog loolu ci kanamam te du jëlbatiku mukk, faaw mu àgg ca. Muy lu rafet dana sopp dajeeg sama borom, ndax xam ne bu dajeeg Yàlla dana am sax lépp lii muy gis. Waaye man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na, ndabaatal jeex na, tuub jeex na, nga ne jàkk ca la nga jëfoon, nga sib àgg ci lim te faaw nga àgg ca, da ngay dal di sib dajeeg Yàlla, nga xam nga ne loola rek nga fi fekk. Bu ko defee Yàlla it sib dajeeg yow, xam ngeen la cay tegu. Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Te àdduna ba nga ne agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi, mu di seytaane. Àdduna ci boppam bokk na ci ñeenti noon yi ñuy faral di wax. Ku ñu wax li ñuy wax mahjub. Mahjub mooy koo xam ne kiiraay dox na sa diggante leeru xol ak màggu suñu borom bi, ku umpale suñu borom tabaraka wa taala. Doonte jullit nga, yaa ngi jullee ko woori, gannaaw mahjub nga, maanaam dindi wuñu say kiiraay, amuloo al fathul akbar, fath bi nga xam ne mooy tax nga janloog secret yi, janloog asamaan yi juróom-ñaar ak li ci nekk, janloog malaayika yi, janloog ruuxu yonante yi, janloog arasa kursi yu ak lay bëgg a xew démb ëllëg, la xewoon démb ci ba nga juddoogul, ak li ñu nar ci at mi ak at yi ca tegu, ak ni ko sama borom di dogalee, janloo goog moom yaay mahjub. Mahjub nag ay daraja la, am na ñoo xam ne am nañu kiiraay yu tal ba gëm gi sax lu wolof lu woyof lay doon. Mahjub moom waxtu wu xamee ne nee na jàkk àdduna, day nekk jigéen ju màggat, ju bët yi te xëpp saw ruuj, foŋ ba ñu ne sàññ, mu ba jaaw ba weex tàll, ñaaw ba bëgg a dee. Bis bu yomal xiyam jotee nag, ba ñu taxaw ba taxawal àdduna ci jëmmam jooju, wan ko jaam ñi ne leen xam ngeen kee, auzu billahi mina shaytaan, la hawla wala quwwata, Yàlla na Yàlla musal ci kii kay xamuñu ko mukk. Ñun mooy àdduna jigéen daan xëccoo rek, jigéen daan xeex, mooy àdduna jëleen taxoon a wàcc fàtte Yàlla, tax di la fàtte ëllëg, mu ngi nii kat. Kooku àdduna day tax nit ki fàtte boppam. Bu fàttee boppam mooy fàtte Yàlla, bu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte ko. Yàlla moom du fàtte, waaye day jëflante yow jëf kuy fàtte. Fàtte sa bopp mooy fexe ba xañ sa bopp xéewal yi màgg yooyu nga xam ne lu néew a dox sa digganteeg yow boo xamoon, ndax li des dox sa diggante mooy li des ci dund te xamuloo ëllëg la, xamuloo tey la, xamuloo kañ la, mën na jege lool te doo ci xam dara. Nga jaay nag loolu dul jeex mukk, nga xam ne xëjul ci asamaan yi juróom-ñaar, jëndee ko loo xam ne xamuloo da nga ko jëriñoom de te du dara. Ndax ñu koy faral di wax rek, ka gën a xéewlu ci àdduna, ëpp ci daraja, ëpp ci barke, ëpp ci alal, gën cee tedd, bis bu tëddee ci lal faatu, lal bi muy dee, loolu lépp fàtte na ko, mu mel ni mosu ci woon a jaar. Ñi nga xam ne ki gën a am tiis ci àdduna ak naqar ak metit, bis bu tëddee ci lal boobule fàtte na mboolem fu mu jaaroon, ñooy ñoom ñaar ñooy ñooyam képp. Bu ko defee nag kële woon moom bu jaamul Yàlla moo perte, ki jaamoon Yàlla nag donte tiis yooyu la jànkoon teewaloon dëkk ak moom it, bi mu juddoo ba bi muy dee dund 80 at itam, foofu bu fa ba mu fa tolloo naqar yëpp passé na, fàtte na ko, jeex na. Léegi ci saa ci sukkuraatam, ci tàmbali génn ruuxam lay tàmbalee dugg ci xéewal yoo xam ne du dog mukk, te xéewal gu ñëw gën a màgg moroomam, ba àgg ci nguur gu mag. Nga suñu borom fi muy waxe iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran, boo gisee foofa da nga gis xéewal ak nguur gu màgg. Xam ngeen loola lu doy waar la, jar na lu ne. Fàtte sa bopp mooy ni ñu tàmbalee woon waxtaan, nit ki li ko war ci digganteem ak boppam, mu sàggane loolu lépp, fàtte na boppam. Boo fàttee sa bopp, Yàlla daf lay fàtteloo boppam, nga fàtte Yàlla. Boo fàttee Yàlla, Yàlla fàttale. Fàtte ci xéewal ak ci njëggal, maanaam bañ laa xéewal, bañ laa njëggal lay doon, moom lañ ko waxee noonu. Adduna nag géej la boo xam ne ñu bare bare bari lab nañ ci. Li war di njëkk di ittee nit ki mooy fexe ba bañ a lab ci àdduna, te mooy say mébét yépp di mébéti àdduna, nga nekk ko ci ba ba ngay dee. Mu dox sa digganteeg fàggu ëllëg, nga ne ci mébét yi rek, bu weer bi dee mu am nangam, bu déwénee bu nangam jotee, li ngay mébét yépp nga aj ko ci jamono joo xam ne wóoru la da nga ko fekkeem déet, Te dana tax doo fàttali ko ëllëg. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala dana yërëm ab jaam ba yëkkati tiis teg ko ndax mu bët yooyu wàññi ko ba mu delloo si xelam. Tax li gën a bari ci musiba mu dal jullit xéewal la koo xam ne kii suñu borom daf ko yërëme jaam bi teg ko ko ngir mu dellu si muñ jim ko muñ nag tuyaaba la joo xam ne doonte jaam woon na diirub dundamit du ko ca mën a am. Dafa am benn wàll yi bu doon doxantu di dox yàgg mu romb benn wàll yi boo xam ne mu ngi jaamu Yàlla rek ban naaj bi jot ko te lu te taxu fekki kër gi mu nekk fi mu nekkoon rek di jaam. Suñu boobu xamal ko ne kii kat war na jaamu Yàlla 40 at. Mu gis ko ci basiraam muy nit ku Yàlla teral, ku am ay maqaama fa Yàlla, ku Yàlla fonk. Mu continuer fa ko taxoon a jóg ba mu demee bay wàññiku romb kooku mu romboon fekk gaynde rey ko ba di ko lekk. Ku gaynde gi lekkee mu janloo moom seen ni ko gaynde gi lekkee mu daal di teggi dellu këram. Pour ñu daal def ko problème lool, mu xalaat nit ki man benn neewoon nañ ma day 40 at dana ko dundaat di ko jaamu Yàlla, xamaloon nañ ma it nit ki teraanga jëm am ci suñu borom. Loolu jaaxal ko lool ba intrigué ko. Te ba guddi suñu borom xamal ko ne ko jëmm jooju waroon a dund 40 at, seet nanu ba xam ne 40 at yooyu lañ ca war a jaamu ba àgg ca martaw ba muy yóotu dana tiis te mën naa juum benn njuumte bu néew tax du ca àgg 40 at yooyu mat mu dee. Ma gis ne dara mënu koo jotale ci martaba boobu lu dul 40 atam yooyu ma far ko mu dee tey. Ma seet ne dee gi deegu tiis la war a dee mooy mën a tax mu àgg ca maqaam moomu, mooy gaynde rey ko lekk ko, mu ànd ak doyadi koo xam ne kii gaynde rey na la di la lekk ñuy janlowum ak doyadi la. Suñu borom noonu mu wàññee fanam bi, noonu mu ko mettitale ci gaynde gi ak noonu mu ko doyadale ci gaynde rek lekk ko rek ko lekk ko tax mu àgg ca martaba boobu. Waaye ji nag bokkam soog a ubbi ko xam ne mbiru sama borom tabaraka wa taala yuuliju layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layl yuxrijul hayya minal mayyit wa yuxrijul mayyita minal hayy. Day génne ndee ci biir ndund di génn ndund ci biir ndee, day dugal lëndëm ci biirug leer di génne dugal leer ci biirug lëndëm te dara du jaxasoo, lu ci nekk fam ko natt rek fa lay jaar, dara du ci kii. Bu fekkee ne jaam bi mu ngi góorgóorlu am na yoo xam ne yi moo koy jàjji bu ca xelam demee, kon nit ki war na fu mu toll rek am loo xam ne lii daf koy fàttaliku ngir loolu di ko jàjji, ndax loolu xéewal la goo xam ne bokk na ci yi jubbanti nit. Ndax nit ki bu fekkee ne amul fu mu toll jëmm joo xam ne daf koo rus ragal ko di ko jaarale yoon lu mu def te du noonu mu dal ci kawam, tànc ko, xas ko ba mu torox. Bu ko amul war na di fàttaliku loo xam ne lii ci kanamam wala ci gannaawam, war na di toog di fàttaliku bàkkaar bu mu mas a def ngir mu gecc, ngir mu gën a tuub, ngir mu rus, ngir mu gën a woyofal boppam ba du rëy rëylu. War nay xalaat itam di ci kanamam muy tawati ndee, sukuraat ak ni mu demee ak tëraayu bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel de am na nekk gu muy nekk nit yoo xam ne amul kenn ku cay mucc. Bu ñu fekkoon ne am na kenn kuy mucc ci tënc googu bàmmeel bi di tënc nit, kon Saad ibnu Muaz dana ci mucc. Ndax Saad ibnu Muaz tey ba mu faatoo 70,000 malaayika yoo xam ne benn mësu cee wàcc ci suuf ñëw na ànd ca jaat ga ngir tedd nga gum tedd. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ihtazza al arshu li mawti Saadin, arsh ci boppam jaayu na ci deewuk Saad ibnu Muaz bi. Teewul Saad ibnu Muaz googu day bàmmeel tënc na ko. Ko Zeynab doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy dencee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanam bi dafa ñëkk, koo gis xam ne am na mbir mu ne ci moom. Ba mu yàgg mu daj benn rek. Biñ ko laajee mu ne dama fàttaliku sama doom jooju la fàttaliku tënc bàmmeel, ma ñeewantu ko ba ñaan sama borom mu woyofalal ko ko. Kon Saad ibn Muaz boobu ma doon wax nga xam ne 70,000 malaayika wàcc nañ ci deewam gi ñoo xam ne mësuñoo wàcc ci kaw suuf mukk, benn sarbet ci sarbetam yi, musuwaar ci musuwaaram yi mu amee rek Am na daraja joo xam ne moo gën àdduna ak li ci biiram, teewul bàmmeel tëj ko. Suñu borom nag bu yërëmee jaamam te jaam bi yenu yen bu diis ci ay bàkkaar ak xaq, dana ko di faral di teg lu tiis wala mu mettil sukkuraatam. Moo tax sukkuraat kenn mënu caa xam ki texe ak ki texewul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jóge dafa daan wax inna lil mawti sakratan, dee am na wextan de, dee am na wextan de. Waaye nag dañu ne dafa yóbbaale wextanu ndee ci xeetam yépp, ku ci nekk ak lim la jëlal. Léegi sukuraat dana metti ci ulama wala amiloon yi wala akabirul awliya yi, ndax ñi koy tax a metti yii benn seen njaboot bi ñu fi bàyyi. Xam ngeen ne wolof yi daañu wax ne nit dana di siisu buñ ko yëkkatee mu diis, bu fekkee am na ku mu bëgg ku fi nekk, bu gannaaw bu dee buñ ko bëggee yóbbu ca bàmmeel. Noonu nga xam ne kon bu ñuy génne ruux gi, ruux gi ci boppam benn dana tiisoo béréb bi mu daan jaamoo Yàlla, te léegi jaamu Yàlla jeex na ci moom, dootu jaamu ci Yàlla, du néeg a génn ci béréb boobu muy dëgër dëgër, loolu dana yàggal sukuraat, dana ko metti. Njaboot yi muy bàyyi ak taalibe gi yooyu xalaat gi mu leen di xalaat, du néeg a dem wacc leen fi, te seytaan yi ngi fi te bari na doole te xamul lu koy wuutu gannaawam, dana tax muy daas daas lu ruu gi dëgër, dana metti sukuraat. Suñ borom yërëm ko, fekk am na bàkkaar lim ko naroon a mbugal ëllëg, ñu dajaleel ko ci sukuraat si mu metti, bu deewee set wecc, bu demee ci bàmmeel mu leer, dana metti sukuraat. Bu loolu weesoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ruux aji gëm buy génn day mel ndab luy seet, ndànk ndànk lay génn ba borom du am metit. Muy waaye ruux yéefar buy génn dañ koy péq péq bu metti, ni ko ñuy koy rey mbaam. Mu ni naka noonu nit dana jëf jëf ju baax joo xam ne dana tax ñu woyofal ko sukuraatam ba mu woyof toy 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 ba nga xam ne bànneex la ci yooyu, day mel ne ku gëmmentu dina bëgg a nelaw rek, noonu lay mel. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne ku ragaloon dee la, ku bañoon dee la, ku yonent la bu suñu borom mayoon, mooy ñetteelu nit ci ngëneel bu yoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wéyee ak Ibrahima, Musaa gën ci mbindeef yi Yàlla bind yépp. Bi mu faatoo te borom basira gis ko di ko laaj na yow ni nga ragale woon dee, dee na mu mel? Mu ne mu mel ni picc moomu nga teg ci pool bi ñuy lakke ay beñe ki yooyu, muy jàllar bi ko du mucc te du dee génn ci métit bi noonu pool bi. Keneen laaj ko créatine tusfax wa hiya hayy, mu mel ne gàtt bu ñuy fees te muy dund ñu di ko fees, noonu muy mettee ci moom. Sayyidina Aïcha radiallahu taala anha romb nañu bu tuuti, romb ko mu jooy ba bëgg a dee. Su ko looy jooy? Mu ne yërëm xale bi rek ci najug bàmmeel, ci tëj tënk gi bàmmeel di tëj. Sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko waaw, naa kenn du mucc ci najug bàmmeel googu, naa Xaasim sa doom ji sax du ci mucc? Mu ne du Xaasim du Ibrahima, amul ku ci mucc. Koy doy quoi la. Yéene ji rafet nag ba tuuti romb ko mu jooy ba bëgg a dee. Su ko looy jooy? Mu ne yërëm xale bi rek ci najug bàmmeel, ci tëj tënk gi bàmmeel di tëj. Sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko waaw, naa kenn du mucc ci najug bàmmeel googu, naa Xaasim sa doom ji sax du ci mucc? Mu ne du Xaasim du Ibrahima, amul ku ci mucc. Koy doy. Yéene ji rafet nag ba tey bokk na ci li nga xam ne dana xettali nit, ndax yowmal qiyaam fi téere yi wàcce, kenn ku ci nekk téere bi nga xam ne li nga mas a def lépp bind nañ ko ci. Benn mu rot ci sa kanam wala ci sa ndeyjoor ngay aji texe, wala mu rot ci sa gannaaw wala ci sa càmmooñ ngay aji bañ a texe. La qadarallah. Doomu aadama dana ubbi téere bi gis ci yoolu aj te mësula aji, yoolu goreel jaam te mësula goreel jaam, yoolu sarxe nangam ci alal te mësu koo def. Mu ne kii de du sama téere, man lii def ma ko. Ñu ne ko ah kay, waaye da nga koo yéene woon. Kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal danaa aji, te luy dëgg ci moom ñu bindal ko yoolu aj. Ki ne man amoon maa ko bëgg naa am ba def ci lu baax, dimbali ci lislaam, dimbali ci yoon wi, xettali ci way néew ji doole yi. Kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal Naa aji te muy dëgg ci moom, ñu bindal ko yoolu aj. Ki ne man de alal ji du am, bu ma ko amoon maa ko bëggoon a am ba def ci lu baax, dimbali ci lislaam, dimbali ci yoon wi, xettali ci way néew ji doole yi. Moo kooka dana mel ne am na ko te def na ko, dañ ko koy bindal ci téeréem. Kon nga xam ne yéene ni ma wax woon ne yéene yiw lu ama yar bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa santaane, bokk na ci teggi ni looy tàmbalee def waxal bismillah. Bismillah sax yoonal nañ ko ci yu bari. Seytaane ngi taxaw bu nit ki lekkee te newul bismillah, mu mel ne ndox ca ñam wa, am na dugg ci xolam, tàllal ñu xam bi lupp xoluwaay di ko ëf, di ko digtal lu bon rek. Xelam lu bon di ci nekk, loo xam ne topp bànneex la di ci nekk, mu di ko bëgg, benn mu daas daas lu góorgóorlu bañ koo def, wala mu def ca tuuti, wala mu ni ci muy tëdd ci lalam ñëwal bis koy fegal loolu lépp moo di bëgg Yàlla wala Yàlla bëgg ko. Nan lay def ba bëgg Yàlla? Alquran dafa ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi, doomu aadama yi, ni leen bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, na ngeen ma topp rek, bu ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Yàlla bëggam nii nit di bëgg Yàlla du ko bëggee, ndax nit ak bëggam dafay ànd ak faiblesse. Sa xolay nekk ci lenn mel ni mënuloo koo ñàkk, foo toll di ko xalaat, doo am kàttanu ñàkk koo sàkku ba ni ca lijj, wala ngay bësanteeg moom di jihaar, mu indi ci yow tiis, sa xel di ca dem léeg-léeg. Suñu borom moom taala an zalika uluwan kabira, loolu ñëw ci suñu borom. Kon suñu borom buñ ne bëgg na diw wala bëgg na xeet sàng wala bëgg na nangam, ñeneen la daan ko waxtaane insha Allah. Ndax azza wa jalla màggam gi màgg gu yemul fenn, kattan gu yemul fenn, kawe gu yemul fenn, rëy gu yemul fenn, dafa jommante woon ak sax leneen di am ci wetu Yàlla. Dafa rëy rëy goo xam ne moom rek mooy am, leneen du am, dara amul. Waaye li ñuy wax almachiatul ilahiya mooy xadis bi mu wax ne kuntu an kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bihi yaarifunani bi yaarifunani. Dama nekkoon ndàmb loo xam ne kenn xamuma, ma bëgg nag ñu xam ma, ndax turam yu mag yi ak meloom yi dafa war a am ay ajuwaay fu mu ci lu muy jëfandiku. Ma daal di bind mbindeef yi, xamal leen sama bopp, ci man lañu ma xamee, maa tax ñu xam ma. Mu mel ne que ci kuy xalaat te xamul daf naan suñu borom kon foor gi mu fooroon ba bu amee ba dafa moom dafa musula ñàkk am fu mu toll mu ngi am te dara leneen warula am ci wetam, leneen warula am ndax di bokkaale moom ak di am Yàlla di am lenn di am. Waaye nag machia ci boppam moo taxaw taxawaayu bëgg googu fa arafa ñu xam ma, maanaam machia moo aju ci loolu, te machia suñu borom jombe naak lenn mu aju ci lenn te loola amul. Mu ne kon mu daal di sàkk ay mbindeef xamal leen boppam, ñu xam ko nag bi xukmil machia. Atte boobu nag dal di wuute lool ci jaam ñi mu jëfalante ci ñoom. Mu sàkk ay jaam yoo xam ne yëkkati na leen ba daraja yëkkati ko, jox leen kattanu darajay kattan, jox leen tedd nga, dafa leen lépp lu ñu bëgg, teg leen ci maqaama yoo xam ne yi maqaama mënu koo weesu ci ku ñu bind. Tedd nga ji mu leen jox muy tedd nga ju sax Yoo xam ne àgg nañ foo xam ne mbindeef mënu faa weesu moroomam. Ñooñu di yonent yi ak malaaka yi ak ku ko soob ci jaam ñi. Xam ne ñooy martaba yi gën a kawe ñoo fa àgg. Nga xam ne àgg nañ suñu borom foo xam ne dara du ko fa àgg, du lenn lu mu bind loo xam ne da nga ko àgg foofa. Ñooñu nag bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala jox na leen daraja jooju, mu sàkk jeneen daraja joo xam ne àggul ci ñooñu, waaye daraja yu kawe lañ yoo xam ne ku ca àgg daan wax daraja yi ju ci nekk li leen Yàlla xéewale ak li leen suñu borom defal ngir kawe guñ kawe ak jege giñ ko jege. Ñooñu siddiqoon yi ak aqtaab yi ñoo àgg ci maqaama yooyu, xam ne suñu borom dafa àgg ci mel ne kuy dab seen bànneex, lu ñu xalaat wala lu ñu bëgg rek Yàlla def ko. Yàlla seetalu leen dara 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 dara, seetul seen jëf, seetul seen dara. Ñooñu bëgg gi ñu bëgg suñu borom daan ko waxtaane insha Allah, ak bëgg gi leen suñu borom bëgg. Gannaaw bu ñoo ñëwee ñetteelu daraja yi mooy saalixoone yi, jaahidoone yi nga xam ne ñu ngi wattandiku lépp lu Yàlla tere, di jëfe lépp lu suñu borom digle, di jihaar ak seen bakkan, di jihaar ak seytaane, di jihaar ak bëgg àdduna, di jihaar ak daraja, di wattandiku lépp loo xam ne dana dox seen diggante ak seen borom. Waaye ak ñu ci alfatxul akbar, seen ruu suñu borom boyalu ko ci malakut samawaati wal ardi, ñu janloog secret yi gën a màgg ak nammeeli suñu borom yi, sañ a jëf, sañ a jëf di def ak di dindi, nga xam ne àgguñu foofu. Mooy ñeenteelu daraja yi, ñetteelu daraja yi, ñeenteelu daraja yi mooy mboolem jullit ñi rek ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ak seen imaan googu teewul ñuy jadd léeg-léeg di def lu ñu tere, di moy ak a tuub, di sàggan, di fàtte lu jëm ci Yàlla, di tàbbi ci muxaalafaat yi. Waaye mboolem ñeenti xaaj yooyu yëpp ñu ci nekk borom daraja yëpp ñu nga jëm àjjana insha Allah. Am na nag lu gën a kawe àjjana, waaye ba tey àjjana rek lañ ko wax, àjjana lañ ko wax. Am na maqaama yoo xam ne ñu waxtaane ko, nit ñi duñ ko boole ci àjjana, waaye alquran dana ne àjjana fekk yooyaa tax muy wax. Kon suñu borom jëf ab jëfandiku bi muy jëfandikoo ci jaam yi nga xam ne amul app, amul fu mu dale, amul fu mu yem, mu ngi aju ci machi am coobareem rek. Loolu ñi nga xam ne tànnal ñu leen martaba yu kawe lañ moom la tànn googee mu leen ko tànnal ci la ñuy tuddee bëgg borom. Suñu borom bëgg ci misaal nga xam ne bu soon bi dañ naan dafa bëgg ñooñu, bëgg na leen lool. Ju bëgg suñu borom kon juróom-benneel bi ci la yéefar yi dugg, ci la jullit ñi dugg, ci la ñëpp dugg, mooy almahabbatul amma fi mu tegu, nam gi mu nam bind leen, bu leen bañoon du leen bind. Mu bind yéefar yi, bind seytaane yi, bind jullit ñu doyat yi ak ñi ci des ñëpp, mu bind leen. Kooku mooy almahabbatul amma, bëggeel gi nga xam ne mooy cosaan. Ndax bëggeel googu mooy iraada, iraada moo dig nammeel. Suñu borom dara forcé wu ko ci bind yéefar yi ak seytaane yi, moom la soob coobare googu mu nga xam ne daf koo soob ba mu bind leen. Bu amoon leneen lu ñëw bëgg ci fanq dara wala mu di ci rey dara, loola tooñ na. Kon bëgg mahabbatul amma googu lépp lu am rek dugg na ci biir bëgg googu. Ba tax na kon ñu aaj tere yàq, tere tooñ ci ku mu doon, tooñ yéefar beeg tooñ seytaane seet ku mu doon araam na, ndax Yàlla am na bëgg gum ko bëgg mahabbatul amma ci mu am, nga xam ne bu ko bëggul woon du ko bind. Ndax mboolem ruu yëpp, ruu yéefar, ruu jullit, ruu yëpp bañ leen bindee xam nañu Yàlla xam gu mat, nangu ko di ko jaamu jaamu gu mat. Kon ruu fu mu ñëw ci àdduna ba nekk ruuxu yéefar wala ruuxu seytaane, ana lana ko waral? Ruu alquran dafa ne wa in minkum illa yusabbihu bihamdi walakin la yafqahuna tasbihahum. Amul lenn loo xam ne da nga ko gis ci àdduna, muy butéel bii ba ci rajo bii ba ci sànq leen yi dox ba ci picc mi ba ci nit ki, loo gis rek mu ngi sàbbal suñu borom, ba ci yaramu nit ki, donte xol bi bañ na ba gëmul Yàlla it, yaram waa ngi sàbbal suñu borom, sàbba goo xam ne borom basira bu ne dana ko gis. Am nit koo xam ne fii ci Ndakaaru ci pharmacie Guigon boobu am na ordonnance, dem di jënd ordonnance bi, Mu ko wanee madame bi, benn madame bu nekk fa, bi mu génnee garab yi nga xam ne moo nekk ci ordonnance ba dajale ko, téye ko nii ci ñaari loxoom di ñëw, mu dal di dégg yaramu madame bi ni lépp lu muy sabbaa ba mu des xol bi. Te kooku benn nit la woon. Xam ne kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, mooy amatu naas ñoo dul dégg sabbaa yi. Léeg-léeg suñu borom muri kiiraay gi nga xam ne moo tax nit ñi duñ ko dégg ba ñu di ko dégg, ni ki ni ñu déggee sabbaak ñam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ko téyee ci loxoom lekk gu ko, ñu dégg ni ñam bi di sabbaa. Naka noonu jamra yi mu doon sànni bi mu téyee doj yi nit ñi dégg ñuy sabbaa. Naka noonu bu daan romb Makka am na jamono yooyu doj yi muy jub dañ ko daan asalaamaaleykum ya rasulullahi. Loolu lii dañoo muri kiiraay ngir wane kéemtaan, ngir wan nit ñi loolu la. Kon ba ci yaram yéefar yi réerewul Yàlla, xolu yéefar yi moo réere suñu borom, waaye yaram yi réerewul Yàlla. Tax lu tax lépp lu am dafa xam suñu borom di ko sabbaal. Doomu aadama nag xelam mooy kiiraayam, moo dox digganteem ak loolu, ba nga xam ne ni doj bi xamee boromam ba di ko sabbaa, doomu aadama moom dana ko fàtte léeg-léeg. Ndax lu ko lu tax xel aada ji suñu borom doxale digganteem ak jaam ñi, balaa taw xiin, boo jiyee balaa sax na fekk mu tooy, ku ñu dagg sa bopp nga dee, boo gëmmentoo ne la wa koy faj, yi yëpp ay aada lay suñu borom jëflanteeg jaam ñi rek ngir tëral sharia ci àdduna. Waaye lekk waralul suur, Yàllaay suural. Dagg bopp reyul nit, Yàllaay rey nit. Safara lakkul dara, Yàllaay lakk. Nga xam ne nag kon fat dëgg gaañu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci martaba bi ma njëkkoon a wax, ñoo lab ci géeji tawxiid yi nga xam ne yëgatuñu nekkug lenn ci àdduna lu dul Yàlla. Seen xelit xamatul nekkug lenn lu dul Yàlla, seen nopp déggatul nekkug lenn lu dul Yàlla. Daan ci wax tuuti insha Allah. Bëgg googu nag nga xam ne mooy almahabbatul amma, nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom la bëgg lépp lu mu bind ca cosaan. Nga xam ne kon li ñëwaat gannaaw bi buñ dee jàng alquran gis wa yawma nahshuru a'daa Allahi ila naari ak suratul xasri, boo ko jàngee waa banu Qaynuqa, déedéet, banu Nudayr, noon yi, noonu Yàlla yi ngeen di wax ci alxuraan ak ñeneen bi nga xam ne lu gaar la loo xam ne nekkul woon ca cosaan, cofeel ga moo doonoon cosaan. Yii nag dafa aju ci machia, dana mën a leer insha Allah. Kon bëgg googu nga xam ne moom la suñu borom bëgg lépp lu bind, mu di bëggu cosaan gi, ba nga xam ne yéefar yi am nañ ci cër, am na ci wet goo xam ne xaram na wax ko, kenn du ko waxtaane. Akabir yi ñoo ko xam, ndax fay du lay dikke. Am nañu ci aarifoona billahi ñoo xam ne xaw nañu diinga tuuti Muhyiddin Ibn Arabi ak Cheikh Abdul Karim al Jili ne feeñal nañu tuuti ci yooyu nga xam ne ay secret la, kenn waru koo wax nit ñi, ba tax na suñu borom nattu leen ca ci. Waaye nag ci maanaam almahabbatul am bëgg googu mbind yëpp, lépp lu bind ba ci yër yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na tuuti fu mu ko gàndeeru. Ku ñuy wax Suhayl ibn Amrin dafa nekkoon waa joo xam ne suñu borom daf koo jox talaqatul lisaani ak balaaxa, muy ko mën a wax, mën a wax ba doy waar. Waxtu waxee rek yëngal lépp lu daloon. Daf daan taxaw di xutba di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne ñu bari dañuy woon gannaaw yonent bi. Bi nga xamee ne ci xare Badar dañ koo jàpp, mu ànd ci prisonniers yi de guerre, am ku ne ci yonent bi, yenn téere ne Seydina Omar la, ñu ne du moom, keneen la, ne ko na nga nocci ñaari bañi kanamam yi, dootu taxaw mukk ci béréb xutba di xas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko du ma ko mettital, suñu borom di ma mettital ak lu ma nekk nekk yonent. Nga xam ne kon suñu borom ci nga tooñ ñu war laa yar wala yoon dal ci sa kaw rek la nangu ñu dale ci kaw nit ki, waaye lim bind lépp gannaaw bëgg na ko, mayul kenn nga di ci jëfandiku loo xam ne lii jaaruloo ko ci yoon. Moo waral wa in lima uqibtum bihi wala bu ñu rey Sayyidina Hamza te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox ba agsi ci moom, fekk ñu xuuf bakkan yi, xuuf tuñ yi, xuuf nopp yi, takk nas ko def ci ay caq ak i teqal ma jiite leen, xotti biir bi ay res bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon mer, mer na mer moo xam ne nee na bu fekkente ne jekku naa waa Quraysin, danaa jàpp fanweer ci ñoom, daggat leen, métital leen, def leen nii. Alquran dal ci kawam: wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirina. Buñ leen tooñee ngeen di fayu, fayu leen lu toll ne lañ leen fayoon rek. Bu fekkoon ne suñu borom bëggul woon yéefar yooyu ci almahabbatul amma, Kon yonentam bi mu gën a fonk du bu metitalee kenn du tax mu di ko metital. Te itam kon Suhayl ibn Amr moom mu ne woon du ma nocc bëñam yi di ko metital ndax suñu borom dana metital, bu suñu borom bëggul woon kon mbindéef yi te Suhayl booba yéefar la, bu ko suñu borom bëggul woon du ko mu di ko fay ci fayanteeg yonentam boobu alayhi salaatu wasalaam. Kon bëgg nga xam ne suñu borom bëgg na ko ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane. Cheikh Abou Yazid Bustami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala. Mubaasata mooy lan? Xam ngeen ne jullit ñi nga xam ne dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal, mu di alxawf ak raja, ragal ak yaakaar. Jullit bi léeg-léeg dana tollu jamono boo xam ne ragal gi muy ragal Yàlla mooy not ba mu defe ne du mucc. Bu dee jullit bu baax, léeg-léeg yaakaar ji not ba mu defe ne jullit ñëpp ay dem àjjana te duñ leen xisaab. Diggante ñaari manzila yooyu muy xawf ak raja, jullit bi bu weesoo martaba boobu doo sëtu ko wax xawf ak raja, dañ koy wax al qabd wal bast. Qabd moo taxaw taxawaayu xawf ragal, bast moo taxaw taxawaayu raja mooy yaakaar. Bu weesoo foofa dana dem ba xam ne alhaybatu wal lun suñ koy tuddee, jaam bi day àgg ci boromam foo xam ne suñu borom léeg-léeg day mel ne ku wàcc ci misaal ngir gën a jaxasoog moom, ngir gën koo wéttali, ngir gën koo wan ak yërmandeem ak baaxam, di waxtaan ak moom ni nit di waxtaan ak morom ma. Cheikh Abou Yazid Bustami mu tolloo ci unsu boobu radiallahu taala anhu, suñu borom azza wa jalla ne ko di kaf ak moom ci misaal ne ko: yaa abda suuhi, yow jaamu mbon bi, bu ma xamal ayib yi laa ci doj te kon kenn dootu la fonk. Mu ne ko yow itam li nga ma wañ wan ci sa yërmande, bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu, ñëpp daañu sukkandiku ci sa yërmande jooju. Suñu borom ne ko wax de, mu ne ko waaw, bul wax, bul defee. Ci almahabbat bu njëkk bi ma waxoon, al luulaa bi nga xam ne moom la suñu borom tànn gën a fonk ci jaam ñi, nga xam ne boo ca amee ne pepp zarra rek da nga àgg ci martaba yi gën a kawe. Gaa yi Yàlla yooyu dañoo lab ci biir géeji tawxiid ci maqaama moomu, nga xam ne maanaam mboolem awliya yi xëy yi sax seen xet seenuñu leen, waaye amatul awliya yi suñu borom dafa leen, ñoom dañoo jaamu Yàlla ñële nga xam ne dañoo àgg ci mahabba boobu nga xam ne mooy bëgg jëmmi Yàlla ci boppam, bëgguñu ko. Xam nga ñii daañu bëgg na ci gaa yi Yàlla, daañu bëgg ngir xéewal gi mu leen di xéewal, ñii musiba bi mu leen fegal te teg ko ñeneen, ñii bëgg Yàlla ngir bu rëy bi nga xam ne jéggi na dayo. Ndax waxuma la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taaram ba ñu lëm denc ko xam ne génne wuñ ko àdduna, waaye Sayyidina Jibril rek ni mu daan dikkee yonent bi di ko gis sallallahu alayhi wa sallam, yéemu na, rafet na rafetaay goo xam ne bu ko nit ki gisoon dana dof, nga xam ne fu mu romb fekk day bàyyi foofa ay tahaawi lumière yu vert, yu bële, yu yem yu gën a rafet ci àdduna, ba nga xam ne bët nit mënu koo xool, xoolu nit mënu koo dékku. Waxuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la ak suñu borom tabaraka wa taala. Ñenn ñi bëgg ko ngir taaram bi, ñenn ñi bëgg ko ngir xam-xam bu mat bi nga xam ne dara rafetu ci, ngir tedd ngaam gi, ñi bëgg ko ngir baaxam gi, ñi bëgg ko ngir yërmandeem gi, ñi bëgg ko ngir kàttanam gi. Ñi nga xam ne nag ñooy ahlu rutbati loolaa, ñoom bëgguñu ko ngir lenn lu dul jëmm ji lañ bëgg, bëgguñu lenn sax jëmm ji ci bopp nga xam ne amul sabab. Loola nga xam ne tabek suñu borom mooy seet jaakoo fàggu, suñu borom seet ko soob rek mu jox la ko. Nga xam ne ñu toll ci maqaama moomu nga xam ne mooy mahabbatu zaati, jëmmi suñu borom ji tabaraka la bëgg te amul sabab. Moom la Cheikh Ibrahima ibnu Adham biñ ko da nga moy, mu ne ma moy day te dugg àjjana, jaamu Yàlla te dugg safara ma ko gënal. Gis kersa gi mu kersa woo suñu borom ndax jëmmi suñu borom ji mu bëgg. Abu Yazid Bistami biñ ko ne kañ sa bëgg Yàlla gi nga ko bëgg ba doo nekk nit, foo tollu mel ne ku dof, kañ lay dañ? Mu ne xanaa bu ma gisatul kenn ku ko bëgg. Nga xam ne bëgg na suñu borom ba fiire ko ba nanguwu cee bokk ak kenn, ba bu gisee kenn ku koy bëgg rek dafa day mel ne amatul jàmm, ba nga xam ne nee na balaa noppalu dootu gis kenn ku bëgg Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy martaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di xéewal ak musiba mu leen fegal. Bëgg googu nag la yonent yi jàngale, ndax gële moom duñ ko jàngale ndax nit mënu koo fàggu. Yonent yi biñ ñëwee, yonent tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sopp leen Yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal, Sopp leen ma ngir bëgg gi ma Yàlla bëgg, sopp leen sama mbokk yi, sama waa kër gi ngir bëgg gi ma leen bëgg. Noonu la Huud ak Saalixu ñëpp boo jàngee Alquran nga gis ne ñi ngi fàttali jaam ñi xéewal yi nga xam ne moom la leen Yàlla xéewal, ne leen bëgg leen Yàlla ngir xéewal gi mu leen xéewal. Wadkuru iz jaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuhin ak wadkuru iz jaalakum xulafaa min baadi aadin wa bawwa'akum fil ardi tattaxiduunahaa suhulan. Di leen fàttali xéewal yi leen Yàlla xéewale ngir ñu bëgg Yàlla. Bëgg googu mooy daraja ñaareel ji, ndax dañ ko bëgg ngir lëf. Nga xam ne kon xëy na mën nañoo misaal ne bu loola dañoon duñ ko bëggati, comme ñu njëkk ñaa leen gën a dëgëru bëgg. Kon borom ñaar martabay ñaareel yooyu nga xam ne moom la yonent yi jàngale, nga xam ne mooy lu ñu mën a xam, nga xam ne jaam am na ci sabab di fàttaliku bëgg ko Yàlla bëgg ak lim ko fegal ak ñi nga xam ne moom ñoo ma yem képp te mu teg leen lii te tegulu ko moom, ñii mu def yéefar te moom mu def ko jullit. Xalaat yooyu yëpp nga xam ne lu ko suñu borom defal la, bëgg googu shukru la tudd, mooy sant suñu borom. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle ba bi mu sujjootee yàgg ci sujjóot bi ba Sayyidatuna Aïcha defe ne dara xew, bi mu dikkee di ko bëgg a yëkkati, bi mu si gi mu ne ko mu yow suñu borom liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, suñu borom jéggal na la lépp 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 sa njaal bi rek sa mujj, ana looy sonal sa bopp? Mu ne afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk jaam buy sant boromam. Nga xam ne kon mu ngi jàngale ñu bëgg suñu borom ngir yooyu xéewal yooyu, mooy bëggum ñaareel. Kon wute naag ba tey ko gu njëkk sabab. Buñ ko seetee mooy mahabbatul imaan yi, ngëm gi nga gëm moo tax nga bëgg Yàlla. Gëm gi nga gëm ne am nga borom boo xam ne moo la sàkk, moom la, te fu ko neex mu jëmale fa ëllëg, te moo yor xéewal lépp ngi ci loxoom, nga bëgg ko bëggub imaan. Kooku mooy ñeenteelu bëgg gi, mooy ñetteelu bëgg gi. Ñeenteelu bëgg gi mooy li ma waxoon, mahabbatul uluhiyya la tudd. Suñu borom ni mun amee nguur gi, kàttanam ak léppam, daraam yemul fenn, ak sañ-sañam lu ko soob def, yëg gi nga xam ne moom la ko ruu yëpp yëpp, jaam yëpp yëpp, ba nga xam ne ñii suñu borom wàññi seen kiiraay ba ñu di ko jaamu, ñi ci des nga xam ne yéefar lañu ndax kiiraay yu tal yi, waaye li ñu doon doon yéefar ñu ngi koy jaamu te sañ ñu ko bañ. Mu ni mu di yahood yi nga xam ne ba tey xamuñu Yàlla dëgg-dëgg, waaye nangu nañ amuk Yàlla ba nekk ci diine joo xam ne ab yonente ko mës a indi, mu di yahood. Naka noonu ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci ñuy jaamu xërëm, jaamu gi ñuy jaamu xërëm ji, boo leen laajee ñu ne Yàlla, ñu ne lii dañ koy jottali mooy wasila suñu digganteeg suñu borom, waaye nangu nañu Yàlla am na. Kon moo di loolu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko feeñoo jaam ñi, jaam bu nekk fam la wano. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom tabaraka wa taala am na 70,000 kiiraay yu leer ak lëndëm, bu fekkoonte ne xotti nañ ko subuhaat wajhi tabaraka wa taala, maanaam feq feqi xarkanamam yi, képp ku ci sa bët dal da nga lakk, da ngay xëm. Noonu nag ñu feeñee ñii ci ay kiiraay ba ñu di ko jaamu ci kaw xërëm, ñii ñu di ko jaamoo diine joo xam ne suñu borom nangootu ko, nga xam ne seeni kiiraay yu tal la. Muhyiddin Ibnu Arabi moom lay junj naan laqad kuntu qabla al yawmi unkiru saaxibi ida lam yakun diini ila diinihi daanin wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin fa mushafu qur'anin wa dayrun li ruhbaani ila axirihi. Ñetti ñeneen ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram, waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine, maanaam xam na ne mahabbatullahi mahabba ay darajaat la, waaye yi ci nekk ak fële Yàlla feeñoo, waaye ñu mu neex mu naqar li suñu borom tabaraka wa taala te sañuñu ko bañ. Duñu ñaata heure passé xam ndax laaj yi yi wala man ñaata day des waxtu ci des, seet leen na ngeen ko xalaat rek. Àggale exposé bi laaj ma àggale exposé bi
Waaw, àggale exposé yi ñu xew ci laaj yi.
Martaba yooyu mooy bëgg gi nga xam ne moom la suñ borom bëgg jaam ñi, ak gi nga xam ne moom la jaam ñi bëgg suñ borom. Ñi bëgg jëmm ji, ñi ko bëgg ngir xéewal yi, ñi ko bëgg ngir seen ngëm, ak ñi nga xam ne nguuram gi moo dal ci seen kaw di leen def loolu la ñuy jëf. Nga xam ne kon bépp kuréel bu mu ci doon, fattabi'uuni yuhbibkumullaahu, ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ni ngeen ma topp Yàlla bëgg leen. Ñi nga xam ne mooy borom ñeenti daraja yooyu yëpp, ku ci nekk am na melo woo xam ne fa ñi nga xam sax maanaam ñetteeli daraja yi rek, waxuma ñaar ñi leen jiitu, waaye ñetteel yi seen daraja yomal xiyaam ak seen xéewal suñu borom dong ko xam, xel mënu koo xalaat. Ndax kenn ku ci nekk sa kër Da nga am lu ëpp 70,000 ci ay soxna, kenn ku ci nekk da nga am ci ay xalel yu nekk ci sa service, kenn ku ci nekk lu mat 70,000, te kenn ku ci nekk am nga sa palais bopp boo xam ne yaa ko aajowoo. Jëmm ji mën na nekkandoog ñoom ñëpp 70,000 yooyu ci benn waxtu, te kenn ku ci nekk dana mel ne moom rek ca kooku la nekkal tabaraka wa taala. Mooy wasana ji shakirina, moom la suñu borom di wax iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman kabiran. Boo gisee foofa xëy ak nguur mag la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy martaba ñeenteel bi, nga xam ne imaan rek la ñu bëggee suñu borom, maanaam rek dañoo gëm rek, seenu mujj mooy dem ba janloog suñu borom tabaraka wa taala, teg ci seen bët ni muy janloog weer wi. Suñu borom azza wa jalla ci jamono boobu dana njëkk a feeñu jaam ñi ci weneenu melo woo xam ne buñ dikkee duñ ko xam, dañuy muslu ci moom. Bu leen ne maay seen borom, dañuy muslu ci moom. Waaye nag booba aarifoon yi ñoom daañu ko xam, waaye amatu naas yi duñ ko xam. Bu delloo nag dellu siwaat ak weneen melo wañ ko séenoo, ñu soog a xam ni kii mooy suñu borom tabaraka wa taala. Kon bëggu borom mën nañ ne lu dul masi am rek, coobareem rek mooy coobareem. Ndax suñu borom foo nga xam ne ay du moomante ci moom, maanaam du soppiku, amul soppiku. Am na benn borom xam-xam boo xam ne bi muy jàngale li nga dul lépp at mu ne aj nga, aji nga, umra ji nga, nga gërëmloo say xosamaam, maanaam ñi nga ameel xaq ñëpp fay nga leen, génn nga àjjana ba mu lew la. Loolu ci ñaan googu rek dem Tuuba def loolu junni yoon gën a yomb, te ndegam loolu ci ngay amee loolu lépp, rawatina leneen. Waaye nag nga aju ci yéene yi. Nit ki mën naa am yéene joo xam ne mën na fi jóge dem Tuuba wala fu gën a jege Tuuba wala muy ko jege Tuuba, ci yéene mu dem am yoolu junni aj, waxuma la benn aj ñu junni aj, waaye nag mi ngi aju ci nit ñi ak yéene yi rek ci la aju. Mu ni
Waaw, mooy mu laaj ba xam ki nga xam ne bokku leen diine mën koo sarax, nekkul ci diine.
Waaw, sarax moom mbiru diine la, moo tax mbiru diine moom duñ ca dugal ku dul jullit, waaye mën nga koo may. Fekkee ne da nga koo may ngir mbokk wala mukaafa am, maanaam fayante njekk, yow miy jullit ak sa yéene dana mel ne ku sarxe, da nga am tuyaaba. Léegi kii am na lu ngeen diggaale te loolu tax ne lislaam sant na la dara ci moom, ndax dañu ne xaq yi nii la: xaqi dëkkaale, xaqi diine, xaqi mbokk. Ki nga amee ñetti xaq yëpp mooy kii sa mbokk ba noppi ngeen dëkkaale ba noppi bokk diine. Boo amee nga ko ñetti xaq yi yëpp, boo ko defalee ñetti xaq yëpp fay kii nga ko, fay nga ko. Ki nga xam ne ñaari xaq ko ameel mooy nga xam ne sa mbokk waaye yéen a bokk ba noppi bokk diine, ak nga xam ne benn xaq rek nga ko ameel mooy ki nga dëkkal te bokku leen diine. Dëkk gi nag mën ngeen a bokk réew mi, mën ngeen a bokk dëkk bi, bokku leen diine, ameel nga ko xaq dëkkaale. Laa yanhaakum llaahu ani llaziina lam yuqaatiluukum fi diini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna llaaha yuhibbul muqsitina. Innamaa yanhaakum llaahu ani llaziina qaataluukum fi diini wa axrajuukum min diyaarikum wa zaaharu alaa ixraajikum an tawallawhum. Kooku ñoom wa man yatawallahum fa ulaa'ika humu zaalimuun. Léegi ki nga xam ne du jullit waaye dëkkaale ngeen, lislaam sant na nga jëflante ak moom jëflante bu rafet. Bu la defalee njëkk war nga koo fay, bu la neexee mën nga koo may. May gi bu fekkee dafa am sabab boo xam ne tax lislaam sant na la ko, muy mel na sarax, da nga ci am tuyaaba, waaye nag mënuloo koo sarax. Sarax moom mbiru diine la, doo ko def. Gannaaw mbiru diine la, doo ko def, waaye nag mën nga koo jox sa alal, mën nga koo jëriñ ci sa alal ci kem na ngeen diggaalee rafetaluk dëkkin, rafetaluk àdduna moo tax.
Waaw, sëñ bi dafa am laaj.
Laaj bi Moustapha Tall moo laaj laaj bi. Mu ne yow sëriñ bi, man Moustapha Tall maa ngi nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaan saw fan gudd di jaayi Xaadimu Rasuul, te di la laaj yan jikko la taalibe war a jikkowoo. Loolu mooy laaj bi la Moustapha Tall di laaj.
Waaw,